Ñoo ngi leen di nuyu ku si nekk turam ak santam, dal leen ak jàmm. Ousmane Sonko tey jii nag lañ ko war a àtte, audience ba daal di nay démarrer fële sa Cour suprême. Avocat Ousmane Sonko yi ñëpp nag daal di nañu teew. Mu nekk nag ab audience boo xam ne tey jii la war a leer bokk ko Ousmane Sonko si ay élection 2024 am déet. Ba tax sax tey jii nag Dakar moom benn bis daal di dawul Dakar Dem Dikk, ndax nag li ko waral nekkul lenn lu dul bile audience bu am ak benn moto boo xam ne daal war na daw tey dañ ko interdit. Préfet bu Dakar moo interdit lu ni mel, ndax nag xëy na dafay bañ bruit am si bile dëkk, moo waral lu ni mel. Tey jii nag la mbir yi war a leer, kii di Ousmane Sonko dina bokk si élection yi nga xam ne nag moo di ñëw am déet. Lépp lu tukkee si boppee audience rek dinañ leen ko toppal, suivre leen ko ba mu jeex. Jaa ngeen jëf.